Noonu dafay demaat ci keesu état du Sénégal. Tey bu fekkente ni benn bâtiment la ciy tabax sax, ne lii benn centre de formation la, ñi koy jëfandikoo duñu ñenn ñu dul ay Sénégalais. Kon suñu alal la. Alal googu nag moom la ñuy retourner di ko laaj yoon ngir yoon leeral li nga xamante ne ni moom moo ñu am ay bànqaas yi ñu fi teg, muy OFNAC, Cour des comptes, IGE, pour ñu saytu li nga xamante ne nii moom moo di moomeelu askan bi. Ñoom ñoo génnee rapport d'après Aminata Touré ci li nga xamante ne nii wax na ko barki dem ba muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Nañu yónni yàgg biliyaa ci dossier bi, xam ne pour bientôt day leer. Pour bientôt koppar yooyu noonu dafay leer. Aminata Touré dafa am wax joo xamante ne nii daf ko waxoon, mu ne li ko Mansour Faye porté plainte, kon Sénégalais yépp la waroon a porté plainte. Effectivement, parce que Sénégalais bu ci nekk yaa ngi toog di poser wu la question: 1000 milliards. On ne parle pas de 1 milliard, on ne parle pas de 10, on ne parle pas de 100, on parle de 1000 milliards de Covid 19. Xaalis boobu ana fan la jaar?
Bari na trop.
Somme bu bari la, montant bu bari la. Kon nañ ñu wax xaalis bi ci lan lañ ko dépensé ak xaalis bi li ci des fan la nekk ak ci yan loxo la jaar. Bu ko defee tey jii nii dafay baax ëllëg ak ci biir Sénégal buñ nee leen maara day taali dara am na, koppar dafa war a génn. Su boobaa nag ñu daal di xam ne koppar yi kat su génnee ci lii la ñu koy dépensé, ci lii la ñu koy dépensé. Sénégalais bu ci nekk am ci sa point de vue boo xamante ne ëllëg ak ci biir doo toog mel ni comme ku jógee fongole mi ñuy dund ci sa kaw rek. Ndax nguur gi fi nekkoon dafa nekkoon benn nguuru vayu boo xamante ne ñoom la ñu jàkkaarloo loon, nguur goo xamante ni rusuñu manque deretu askanu Sénégal. Pendant ce temps, Covid 19 lan lañ doon def? Dañ doon jël aw askan di leen dóor, di leen tëddloo 20 heures nga nekk ci mbedd mi, balaa 20 heures bool jotut da ngay gis ko fopp ay dàllam di daw ba ay talon wam di laal ay ndongam. Ci nguur goo xamante ne nguuru métital, nguuru napp, nguuru bandi, nguuru sàcc, nguuru njuuj njaaj. Tey ku dee ñoo la rey ci nguur googu. Suñu hôpitaux yi ñu ngi souffrir. Dañu génnee ay nit fa nga xamante ne nii moom moo di ci hôpital Le Dantec, yóbbu leen ci hangar des pèlerins. Ñooñu ñu ngi amee doomi jàngoro bi nga xamante ne tey moom moo di dialyse, les hémodialysés. Boo demee ba fekk situation ya ñu nekkee foofu noonu, c'est tellement déplorable. Doonut loo xamante ne tey jii nii nit mën ngaa gis ku feebar nga tiim ko ci condition yooyu. Demal hôpital Dalal Jàmm, ñi amee doomu jàngoroy cancer, entre autres, entre autres. Suñu xaalis bi ñu jëloon defoon ko seen ñoom ci seen bopp, seeni nit ak ñi leen jege, te xaalis boobu noonu xaalisu askan bi la. Pendant ce temps nit ñaa ngi doon tëdd di dee, lijjantiwuñu, xooluñu, gisuñu. Kon tey dafay baax, day yell suñu milliards yi ñu sàcc ñu taxaw leeral ko. Te Pape Alé Niang li mu waxoon ci procureur, yëkkati nañ six rapports yoo xamante ni saytu nañ ko ba pare teg ko ci sa table, na nga accélérer li nga xamante ne moom moo di liggéey bi. Sant Yàlla tey ba mu génnee di ñu indil ay information ci coowal Covid 19, parce que lu ñu soxla la. Nañu accélérer la cadence, ñu xam li nga xamante ne tey jii nii moom moo di kopparu askan bi, ci yan loxo la jaaroon ak ci lan lañ ko dépensé ak lan moo ci des. Ku ci sàcc ñu dugal la ci kaso bi. Parce que nag dañaa war a fay. Alalu mbooloo ba fa la tudd, pour mbooloo mi la.
Te dafa bari sax, 1000 milliards. Abdou Nguer, dégg nga maître Ousmane Diagne, kàddu yëm yëkkati ba muy recevoir représentant d'article 19 Afrique de l'Ouest samedi bii nii ñu jóge. Prononcé wu na ci ni rapport d'audit de la Cour des comptes, ba pare informé na que procédure judiciaire bi enclenché na pour faire la lumière sur cette affaire, suite son cours. Te nee na tamit le juge sera saisi et le droit sera dit. Moom maître Ousmane Diagne moo xamale kàddu yu.
Moom bundul ne Ousmane Sonko ko wax mu génn wax, waxu ko ci kii bi. Non, man dama la laaj rek. Lim loolu mu wax, waxul ne Ousmane Sonko ko wax na génn wax.
Lim wax de amul sa turu Ousmane.
Ah waaw.
Sonko di topp wala da ngay bëgg yow lu ñuy nit ki di wax rek mu boole ci Ousmane Sonko.
Non, moom Ousmane ay kilifaam, ndax moom la yónnee woon vidéo ba pour di ko laaj ma jàpp kii wala xëy na moom la yónnee rapport yi ne ko ndax ma topp wala ma yëngal. Loolu fa lay Sénégalais yi laaj. Comme moom mooy partagé en tant que ministre de la Justice, nga war a def sa liggéey ni nga ko war a defee. Léegi da ngay tàggoo ay di yëglu. Moo tax bu bindee man damay laaj rapport yooyu muy wax, Ousmane a ko wax mu accéléré ko wala moom initiative boppam la ak liggéeyu boppam. Dama posé question nag, mu xam naa mu may dégg ndax ci réseaux sociaux yi la dëkk. D'après li Ousmane wax, moom xam naa mu ngi seetaan émission bi toog, jël na temps moom liggéeyul. Ah, ku am dama xam ne bu ñu la dénkee lu toll ni justice waroo am jot di nga tala partager vidéo. Man waxuma, Ousmane a wax. Léegi nag li ci problème bi mooy, xam nga nag affaire yi jikkoy bëy lañ ko bëgg a def, jikkoy bëy.
Bëy day for fii, lekk bi day nekk fi, mu war a for fii, tëb cof fii, dem cof fële. Affaire yi du noonu de. Gis nga rapport kii daa am lu ko jiitu, te yaakaar naa Ousmane waroon na ko wax mu lijjanti loolu. Ousmane Sonko waroon naa wax Ousmane Diagne mu te mu njëkkee loolu, mooy 94 milliards yi fi njaaroon, ay Prodac, ay 108 milliards, ay Siré Dia, ay nu mu tudd, Cheikh Omar Anne, yooyu yëpp dafa jiitu. Maanaam yuy bees yi mën na xaar, parce que nag par ordre de mérite la war a doon.
Mais Abdou, yu bees yéen mën na xaar, yow toll ci 1000 milliards.
6000 milliards ko ëpp. Nañ waxante dëgg te rectifier, du 1000 milliards de. 1000 milliards lañ waxoon dañ koy nattal Covid, mais du 1000 milliards lañ génne.
1000 milliards mooy fond bi.
Waaye du 1000 milliards yi lañ ci def.
Mais 3 milliards moo toll ci diggante DAGE bi nga Ministère.
Waa, xaaral man leeral la. Rapport yi bi ñu demee examiner pare, dañ ne 1000 milliards yi ñu xayma woon yëpp, biñ ko xoolee, cinq virgule moo ci dëng. Kon nañ wax 5 milliards yi dëng, nañ ko leeral. Mais boo nee 1000 milliards rek, day mel ni dañoo buub 1000 milliards yëpp lekk ko. Te Covid bi am nañu ci lekk ci ceeb bi, am nañu ci consommé ci courant bi, am nañu ci kii ci masque yi, lépp lépp nag ab xaalis la. Nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi bu ñu bëggee kii di ampleur affaire yi. Tey lan lañ wax? Ñu ne daas bu ministère bi Mansour Faye waxoon, du loolu lañ wax? Ñu waxuñu Mansour Faye de. Xam nga rapport bi newul Mansour Faye. Léegi pourquoi Mimi Touré di diñ Mansour Faye? Nañ waxante dëgg, ñaar ñiñ tudd du benn. Léegi lan moo tax Mimi Touré tam waxi Mimi Touré yii demul fenn? Mimi Touré mi dañ koy condamné. Mimi Touré mi, waaw, xam nga ni kii dañ koy daan. Kii waxul lu ajum ngooñ. Kii li mu wax fii, yow sénégalais yépp a ko wax, man maa ko wax. Eh wooy samba gën a yomb, sénégalais yépp a ko wax, moo tax ma wax ko. Foofu la Mimi Touré bëgg a sukkandiku. Mais Mimi xam-xam bi mu amoon, mais Mimi mi ngi wàcce boppam, mi ngi wàcce boppam. Barki Serigne Touba no passif ñooy fekk ndaanaan ku ñëpp di coow, xoolal ñu ñàkkal la fayda, ñàkkal la fulla, xoolal yàq sa image ba dootoo jar dara. Ousmane Diagne rek preuve la ci. Gis nga maître Ousmane Diagne bu amee lu muy lijjanti, Lansana Gagny Sakho, inondation yi 700 milliards yi moo jiitu. Mary Teuw Niane, xaalis boobu moo jiitu. Serigne Gueye Diop mii ñu naan suufu Sandiara bi, xaw ma da koo daggal boppam, xaw ma 50 hectares di waa Sandiara wax, moo jiitu. Général Birame Diop mii ñoom Ousmane Sonko gi Mari Sadio ne terme sidd moo doon saax-saaxee suuf si, moo jiitu. Ousmane Diagne nañu respecté, xam ne ñun ay nawleem lañ, mu xam luñ ko waxut nag. Waaye doo fi tëb lële. Lii lu bees la. Gis nga fond Covid yi lu bees la. Xoolal kii la woon 2020 la woon, lu bees la, daam lu ko jiitu. Nañ lijjanti loolu ba pare. 46 milliards yi Ousmane waxoon, xam na compte bu mu dugg, te place l'Obélisque la ko waxoon. Yow mii bele yaa dégg nga ko, place de l'Obélisque la taxaw ne man xam naa compte boo xam ne Mamour Diallo fa dugal 46 milliards. Mais yow 46 milliards baax na ci réew mi heure bi. Kon nag caaxaan dafa baaxul. Ñii daal dañ leen a dénk réew mi pour ñu liggéey, mais dañuy foog waa pan la ma waxoon laay waxaat fii. Ku sàccoon raw nga, ku lekkoon ci fond Covid bi raw nga, ku taal Auchan raw nga, ku demoon Sweet Beauté tëdd ak Adji Sarr raw nga, ku taal BRT bi raw nga. Fii daal ñëpp a raw, ñëpp a rëcc. Waaw, nañ ba affaire yi moom.